Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 6 fan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weeru njëkk ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 fan ci weeru juillet ci atum 2023. 6 fan bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca watu. Altine ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane bi nga xam ne day dugg ci xolu doomu aadama di ko jax-jaxal. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane ba duma teewe. Rabbi a'uudu bika min hamasaati shayatini wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi a'uudu bika min hamasaati shayatini wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun. Xadiisu bis bi jëleef na ci Ibnu Abbas, yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na leen xamal ñaan gi niki mu leen daan xamale saaru alquraan yi. Da leen daan wax: dee leen wax: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci mbugalum sawaraw jahannam, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci mbugalum bàmmeel, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci fitnay masiix dajjal, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci fitnay dund ak dee. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Ibni Abbas radiallahu anhuma anna nabia sallallahu alayhi wa sallama kaana yuallimuhum hada adduaa kama yuallimuhum assurata min alquran, yaqulu: qulu allahuma inna naudu bika min adabi jahannam wa audu bika min adabi alqabr wa audu bika min fitnati almasixi dajjal wa audu bika min fitnati almaxya walmamaat. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h36, 5 waxtu yu tegal 30 simili ak 6, tisbaar 13h41, 1 waxtu bu tegal 40 simili ak 1, takkusaan 16h41, 4 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, timis 19h39, 7 waxtu yu tegal 39 simili, gee 20h50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h51, 6 waxtu yu tegal 51 simili, di so 19h35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.